Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Vidéo bi nag ba léegi dañuy continuer rek ci vidéo bi nga xam ne moom lañ mujjoon a am ci lan going to Dakar. Léegi nag tey nag lan la ñuy am mooy bu ñu nekkee ci biir oto bi, lan lañ fa war a xam ci biir oto bi ñu nekk. Ok, di la ñaan rek bu fekkee abonné go ci seen YouTube bi te bëgg jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba, mën nga abonné. Bu amee importance aussi mën nga ko partager ak ñeneen ñi. Ok, let's go.
I am on the way to Dakar. I am on the way to Senegal. I am on the way to the market. I am on the way. Maa ngi ci yoon bi. Maa ngi ci yoon bi.
I am on the bus. I am on the bus. Maa ngi ci biir bis bi. Bu dee bus, I am on ngay wax. Ok, I am on the bus. Maa ngi ci biir oto bi, ci biir bis bi. I am on the way. Maa ngi ci yoon bi, comme niñ ko gisee sànq. I am on the bus. Maa ngi ci biir oto bi. Ñi déglu nag. I am sitting in the first row. I am sitting in the first row. Man maa ngi toog ci banc yi ci kanam. Banc yi ni ñuy defee rangé la noonu, loolu mooy row. Même bu oto yi buñ rangé oto yi ci parc bi ni ñuy tolloo noonu, loolu tamit row lañ koy wax. Ok, the first row mooy banc yi ci kanam, the second mooy bi ci topp, the third mooy troisième bi ba muy jeexee. Maa ngi toog ci kanam noonu. I put on the belt. I put on the belt. Takk naa nag belt bi mooy ceinture gi. Ah, ma takk nag, ma laxasoo ceinture gi. I put on the belt. Put on the belt. Ok, maa ngi takk ceinture gi nga xam ne moo nekk ci chaise bi may toog. Ok, I put on the belt. I am sitting between Ali and Fatou. I'm sitting between Ali and Fatou. Maa ngi toog ci diggante Ali ak Fatou. I am sitting next to you. Maa ngi toog dend ak yow. I am sitting behind you. Maa ngi toog ca ginnaaw. I am sitting in front of you. Maa ngi toog ci sa kanam. I'm sitting on a chair. Maa ngi toog ci kaw banc bi. I'm sitting on the seat ba léegi mooy bu dee banc oto, maa ngi toog ci banc bi. Fatou is sitting on my left, maanaam on my left side. Fatou is sitting on my left. Fatou mi ngi toogee ci sama gauche. On my left mooy ci sama càmmoñ. Ok, sit on my left mooy toogal ci sama, on my left side toogal sama wetu càmmoñ. Sit on my right side mooy toogal ci sama ndeyjoor. Fatou is sitting on my left. Bu la neexee nga ne I am sitting next to Fatou, maa ngi toog dend ak Fatou. Ok, Fatou is sitting, noonu nga mën a amee Modou is sitting, they are sitting, we are sitting, he is sitting, she is sitting. Ali is sitting on my right, maanaam on my right side. Ali is sitting on my right side. Pour ma indil la ñaari nga gën ko comprendre que ni boo jógee ci ndeyjoor rek da ngay dem ci càmmoñ. Ok, Ali moom moo ngi toogee ci sama droite, mu ngi toogee sama càmmoñ. Ok, Ali is sitting on my right side, on my right. You are sitting on my right. Yaa ngi toogee ci sama ndeyjoor. Right nag comme niñ koy waxee mooy firi tim dëgg. Bu mu ne you are right mooy yaa am dëgg. I put my head on the headrest. Maa ngi teg sama bopp bi ci headrest. Buñ ko waxee ci ban mooy li ci kaw noonu mel ni bopp nga xam ne sa bopp bi yow si nga ko mën a teg, loolu mooy headrest.
Rest rek buñ ko tekkee moom mooy comme féexlu. Boo ne "I want to take rest" mooy dama bëgg a noppalu. Donc kon foofu boo fa tegee sa bopp bi, da ngay nekk à l'aise, da ngay dal, da ngay dallu. Ok, I put my head on the head rest. They are two boys behind us. They are two boys behind us. They are two boys behind us. Am na ñaari xale yu góor yu nekk sunu ginnaaw. They are two boys behind us, maanaam they are sitting behind us, ñoom ñoo ngi toogee ci sunu ginnaaw. The driver's seat is nice. Hii man de oto bi ma duggoon la illa toog, toogu bi nga xam ne la dawalkat bi di toog ak rafet. The driver's seat mooy banc bi nga xam ne la dawalkat bi muy chauffeur bi di toog. Is nice. Wow, it's very nice. Ki moom banc bi moom rafet na di. The driver's seat is not nice, nekkul bu rafet. Is old, dafa màggat. He this driver seat is a new driver seat. Waaw, dawalkat bii de moom banc bi nekk na banc bu bees de, fi muy toog nii is very nice. There is only one seat next to the driver. There is only one seat next to the driver. Benn toogu moo dend ak dawalkat bi, maanaam moo nekk ci peggam. Benn toogu rek moo dend ak moom, maanaam benn banc rek moo dend ak ki dawal. There is only mooy one. Boo ne "I am the only one who know that", man rek maay ki ko xam. I'm the only one. The driver is sitting on the driver's seat. Okay, the driver is sitting on the driver seat. Driver, maanaam baat bi bu fekkee dañ ci dolli r, booba mooy nekk dawalkat bi. Buñ ci dolliwut r, mooy nekk jëf ji, maanaam mooy dawal. To drive mooy dawal. Driver mooy dawalkat bi. Ba léegi maa ngi ci driver bi de. He is holding the steering wheel. He is holding the steering wheel. Moom de mi ngi téye volant bi, mu ngi téye dawalukaay bi ci oto bi, mu ngi ko téye ñaari loxoom. He is holding that with his two hands. Mu ngi ko téye ak ñaari loxoom. Ba léegi, he is driving carefully. La he is driving carefully. Moom mi ngi bàyyi xel bu baax ci li muy dawal. Moom de ak a jox respect li muy dawal sax. He is driving carefully. Carefully, mu ngi dawal jox ko respect loolu sax. I am driving carefully mooy man muy dawal damay bàyyi xel ci li muy dawal. Careful, bàyyil xel. I like the way he drives. I like the way he drives. Man ni muy dawalee moo ma neex. Man dama bëgg ni muy dawalee. I like, dama bëgg. The way mooy yoon, mooy façon bi muy dawalee. The way he drives, façon bi nga xam ne lay dawalee. I like the way you speak English. Façon bi ngay waxee anglais dama ko bëgg. They are two passengers in the second row. They are two passengers in the second row. Ñaari client ñoo ngi ci sunu ginnaaw. They are two passengers. Boo ne they are in the first row mooy ñoom ñoo ngi nekk ci kanam. Before we get on the bus. Before we get on the bus. Njëkk ñuy dugg wala ñuy yéeg ci oto bi. Before we get on the Bus, njëkk ñuy yéeg ci bis bi. Ok, before, after mooy après, maanaam ginnaaw. Before mooy njëkk. After that, I will explain you what happened. Gannaaw loolu dinaa la wax li xew. Ok, before you say anything wala before saying anything, njëkk ngay wax dara, listen to me first, déglu ma bu baax njëkk. Ok, before you go, let me know. If I'm free, I will go with you. Njëkk ngay dem, wax ma rek. Bu fekkee ma nekk ci am ma libre, dinaa dem ànd ak yow. Ok, before that, njëkk loolu. After that, dégg nga, ginnaaw loolu. Ok, we are eating after you. Ñoo ngi lekk bàyyi la de.